Njaayeen de raw nanu ndax am nañ ku kenn amul, koo xam ne jëf ya mu jëf ku jëf ko dégguñu ko. Kookaay ka feeñe ca yéen sëriñ bi woolu sëriñ Masamba Jóob daldi koy wax dem fa yow tuddi ko. Booy dem nga ànd ak sëriñ Mbàkkeek sa mbokk mile Seex Anta Gaawaan, te boo yeggee nga tudde ma ko. Turam wa mooy Baay Sëriñ Njaay, mbër ma daa defari diggante, moo tax ñu dëngoo xel yi gaaw daje ko. Ñaanuk Sëriñ Bamba daa nangoo ci moom sikkuwul, ngir Bamba ne kuy defar yow Yàlla baaxe ma ko. Amul ci kaw suuf si fooy tuddu tiram du fa gis kuy ñaawlu aw doxinam, moom kenn nit bañu ko. Amul ci kaw suuf si fooy tuddu turam di fa gis kuy ñaawlu aw doxinam, moom kenn nit bañu ko. Murit la woon bu dëggal, gëm sëñ bi topp ndigal, lu sëñ bi digle mu def talum tareet mu ba ko. Mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi xam nañu ko, def nan ko conseil te fullal nan ko yëkkati ko. Xoolal Sëriñ Fallu, seen diggante nam rafetee la dox Sëriñ Fallu ak moom kenn réeréew ko. Sëriñ Fallu woon na ko bis, teral ko teg ko ci kaw, defal ko lool du amaat koo gis ku làqati ko. Sëriñ Fallu woo na ko bis, teral ko def ko ca kaw, defal ko lool du amaat koo gis mu làqati ko. Sëñ Fallu woo na ko bis, teral ko teg ko ca kaw, defal ko lool du amaat koo gis mu làqati ko. Sëñ Abdulaat moom da ko doyloo ci wàllu gune, jàppee ko conseem du def lool bay sëriñ yëgu ko. Bàyyi laat lu xew bu waxee buy noppi woo ko ne ko sëriñ delee ma waxoon naa toog nga nettali ko. Mu andi discours ba jàngaat lépp jàng gu wér, du yokku baat wala tëb loo xam ne indi na ko. Cheikh Abdou Khadir itam fonkoon ko yëkkati ko, mayoon ko nopp te lu mu wax it mu feddali ko. Buñ nee diw ak diw de neexoo wuñ mu daan ne ba xam si njaay yëgoon na ko. Buñ nee déet mu woolu ji ko. Buñ nee ko waaw waaw danaa kon Yàlla moo nëmmagul. Seenug juboo ngir defar moom kenn dàqu ko. Diggante mag Cheikh Souhaïbou boog Cheikhu Saalihu tam rafet na, moom amutoon koo xam ne jéppi na ko. Cheikh Mourtada nan meloon moo tax mu fob ka mu jur jël jox ko jàmbaari jeewal, ñépp xam nanu ko. Cheikh Mourtada nan meloon moo tax mu fob ka mu jur jël jox ko jàmbaari jeewal, ñépp xam nanu ko. Cheikh Gaynde Fatma itam ñoom ñaar danoo xaritoo, looloo waral bay sëriñ fab gaynde tudde ko ko. Sëriñ Mbàkke Madina, Sëriñ Saaliw Safiir ma wayoon ma daa Sëriñ Njaay danoo doy loo ko yëkkati ko. Te nam meloon ak njabootug sëñ bi noonu la meloon ak mbokk yam bokkaloon ba kenn ci ñoom sikku ko. Ñam bokkaloon Sëñ Birahim sant nañ ko bu wér. Maam Alliyoog sunu maam Aas day wegoon nanu ko. Ak maam Busoo beeg Sëriñ Xaamit ma doon xaritam di wëllëreem di rakkam joo xam ne topp na ko. Ak maam Busoo beeg Sëriñ Xaamit ma doon xaritam di wëllëreem di rakkam joo xam ne topp na ko. Seenu diggante danaa leeral ci tuuti nga xam, danaa waxit li waral ñoom ñaar ñu bokk jikko. Seen ànd fam tàmbalee daa yàgg ndax géde la ci maam Birahim ma leen yar nër bañ nuru ko. Sëñ Xaamidun dafa jàppee bay sëriñ sëriñam, te bay sëriñ yit itam Sëñ Aamidun jëmu ko. Sëñ Aamidun na mu fonkee bay sëriñ gisaguñ ku def ko noonu, te wax ji mag ñi seere na ko. Doomam ju tollu ci dem kër bay sëriñ la di woo, bàyyee ko lépp te buy tuddit mu ñëw tudd ko. Doomam ju tollu ci dem kër bay sëriñ la di woo, bàyyee ko lépp te buy tuddit mu ñëw tudd ko. Tuddee na doom bay sëriñ, tuddee na baayam itam, tuddee rakam, koo defal lii dëgg fonk nga ko. Tuddee na doom bay sëriñ, tuddee na baayam itam, tuddee rakam, koo defal lii dëgg fonk nga ko. Kon gàcce ngaa laama ndem seen sët yi xam nañu lii, bay sàmm kóllëre googee dox ci feddali ko. Na Yàlla sàmm te aar seen sët yi yëkkati leen bañ egg niw yoon te seeni naal ñu yeggale ko. Na Yàlla sàmm te aar seen sët yi yëkkati leen bañ egg niw yoon te seeni naal mu yeggale ko. Te dolli yërmande ak xéewal ci baay sëriñ ak mboolem njabootam nga woon fii tey ñu fekk ji ko. Sëñ Mbàkke, Sëñ Babacar, Sëñ Fallu seen rakk ja.
Ak soxna Mbenn Fallu, seen yéeneet mu mottali ko. Sëñ Mbàkke, Sëñ Baabakar, Sëñ Fallu seen rakk ja ak soxna Mbenn Fallu, seen yéeneet mu mottali ko. Yàggal fi it Sëñ Birahim, may ko fan wu gudd, mook rakk yàgg sët ya, seen noo nit loram téye ko. Yàggal fi it Sëñ Birahim, may ko fan wu gudd, mook rakk yàgg sët ya, seen noo nit loram téye ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, xasida gi am na solo lool te lépp li ci nekk di ay kàddu yu dëggu. Kon xam naa rek léegi dafa am kilifa bu baax bu dugg si jotaay bi, ñu di ko wax Serigne Lamine Diop, nekk waykat bu mag a mag, ñëpp xam ko ci yoonu murit. Moom itam mu defoon ak xasida ci diggante Serigne Hamidou ak Baye Serigne Ndiaye Guédé. Ñu bëgg rek mu jàllale ko, incha Allah, mbokk yi dégg ko, ndax lépp njariñ rek lay doon. Moom ay waayam dafa am solo lool te xooti max naa. Kon sëñ Mouhamadou Lamine Diop, bismillah.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñuy sant sëñ bu baaxee bu baax. Xam naa sët yi, yaakaar naa mooy dayiru Taysirul Ansir, dañ faa ñëwoon, am lu ñu sàkkoon ci man. Waa kër sëñ Amidou Ndiaye it am lu ñu sàkkoon ci man. Kon xam naa xasida gi mu jàng nag, wax dëgg Yàlla, jàmbaar lool, am na solo lool. Moo tax waaye nag ñu jéem a topp ci moom rek. Kon ndax dama ne ay sët yu baax yuy gëstu maam ngir bëgg a topp tànki maam, muy maam mu jaar ci tànki daam, ñooy laaj mu jóg tontu ba xam. Ñuy sët yu sa bàyyi si Njaay Gede, mais dëkke woon yoonu Gede, ka wax ya nooy dawul gëdde, te ay waxam léppee xikam. Lim jokk nag ci bokk gi, bokku mbusoobeeg Mbàkke gi, ñii sant si ak aafe gi, jëlale naa ñii sant dem. Dégguma kenn ku ko def, ku gis nit ku ko def, du neex a gis, Yàllaa ko def ci coobareem ak kàttanam. Ma wax la leen xikamam, nga xam ni bàyyi si Njaay kemam amul. Li tax nag ab xolam daray kañaan kooju ko tam. Ne ñaari Sàmba yi Bàmba mii, muy Sàmba Aminata mii ak sëñ ma Sàmba Kanni mii, ku nekk daa amuk mayam. Sàmba Aminta ku ca laal dafay ragal rabbun jëlil, ma Sàmba Kanni ku ca laal faaw ñu naw ak taalubeem. Sëriñ Birahim wax jile fekkee na ko, mi ngi nile, laaj leen ko ndax saa wax jile ma wax ci Sàmba yi ba xam. Ma wax la bàyyi sëñ Njaay mile fam jànge nag ba àggale ba bopp nag téere bile ak fan la jànge xam-xamam. Sëñ Bamba nag moo ko dalal ba noppi, xel yi mu dalal ngir def ni leen ciy bii xalel ndaw kaang mu teel ngir waajuram. Sëriñ Birahim alxuraan li mu ci naan, doom ju ca naan day gaaw a wattu alxuraan. Sëriñ bi ñaanal ko mu dem. Xam-xam bi nag sëñ Mbàkke la jànge ci diir bu gàtt la. Sëñ Moodu mag doomam jile la roote léppi lépp ci ndabam. Sëñ Fallu seen diggante ba nam rafeteeg duggante ba, danaa ci wax benn te ba ngir géej li kenn du ko dëdëm. Sëñ Fallu mas naa fatu bis ni tey de moom kenn du ko gis, fam war a toog ñu di ko gis, mu teg fa bàyyi sëriñ di dem. Lu waay di wax na ko ko wax, lu waay di jox na ko ko jox. Sëñ Fallu wax leen jile wax mooy saa jëmm tey may jëmmam. Yar nag njabootam soog a dem, jàngal na leen ba ñépp xam. Danaa dikkaat ku ne ci ñoom, ma wax la lam doon ci moom. Sëñ Mbàkke Njaay, sëñ Fallu Njaay, sëñ Mbay mi doonoon sama waay, ñoom ñépp nag lu leen di jooy na buur dugal leen ca naxim. Ab ji ngoogu sët yi kon seen maam ji xóoma ku ko gën, ku roy jikkoom ya daal di gën ci say moroom fa sa boroom. Na sëñ Birahim yàgg fi, wér gudd fan te yokk fi ak yi rakkam ma tënk fii, danaa dikkaat saraañu xam. Lii sët yi ñoo fa ñëwoon bëgg ma defal leen ko.
Waa kër sëñ Amidou Ndiaye mi ñu ko tudde nag, bu ñu gisee jikko yu mel nii ci bàyyi sëñ Ndiaye Guédé, ñoom itam ñu ne ku am jikko yu mel nii kat jaxasoo moom baax na lool. Ñuy sant sëñ Birahim Ndiaye nag ci xalaat gi mu xalaat ni tudde ko kat sëñ Amidou Ndey lu war, di sant sëñ Seex Ndiaye mi ko fi teewal. Ah, léegi nag wolof daa am lu ñu wax, nee nañ fekkee da nga am jiwu, lu jiwu yu baax baax te jiwu ko ci suuf su baax, maanaam doo am gàncax gu baax. Saw jiwu nag lu mu muus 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 te muusu la yow ba tex ko ci bàq suuf suy nangu rëccu ko, waaye ndégal ba gis bàq gis suuf nag su nangu nga tex ca saw jiwu boo bayee am dund am sa rëndaay. Wal baladu tayyibu yaxruj nabaatu ba tey te walla si xabu saat day génne ay saxayaay. Sëñ Amidou Ndiaye de moom daa dégg laaye jile, moo tax ba muy ji ci wóom daa tànn bàq bu tooy. Sëñ Amidou Ndiaye de moom daa dégg laaye jile, moo tax ba muy ji ji wóom daa tànn bàq bu tooy. Li tax mu jël ñetti doomam yéene barke ci ñoom, ni leen jigéen bu rëbbee jam, bu rëbbee jom jam ci paddu du sooy. Li tax mu jël ñetti doomam yéene barke ci ñoom, ni leen jigéen bu rëbbee jom jam ci paddu du sooy. Mu naw jikkoy bàyyi Sëriñ Njaay, xam ni li mu bëgg am de am na ko, mu ne eewaay kaaye ndey Umi Njaay, jébbal ko sëñ Fàllu Njaay France, ku nekk di yéem. Mu daldi cay dolli soxna Bintu Njaay ni ko kaay, jébbal ko moom it sëriñ Ousmane, mu wax ni ko jox sëñ Fàllu bul fàtte sëñ Ousmane bu soo rikk waay. Mu teg ci it soxna May Njaay, maam sëriñ la ko jox ngir sëñ Maram bàyyi sëriñ kee laax la kii di cafaay. Sëñ Amidun ñetti doomam nag la jox ñetti doo mi bàyyi sëriñ Njaay tuddee ko doom mu nekku fi waay. Sëriñ Birahim de maamam lañ ko tudde, mu tudde bis bi sëñ Amidun daa feddali laxasaay la bàyyi nekkoon mu daal cay nekk. Gis nga sëriñ Seex it de maamam ji lañ koy tudde dooma di bàyyi. Sëriñ Birahim sëriñ Seex ànd bey ànd bi waajur ya toogoon ca nay seen lal di seen ngegenaay ak fonk bokk ci njaayeen siiw na ñépp a ko xam. Njaay mu ne njaay bu xusee jib nag ñu fàtte ni njaay moom, boo dee njaay mu ne njaay rek du ñu am soxla ci njaay bu santee neneen. Waaw, xam naa ne ngor naa ba tàyyi sax muy mu soxna ngir lool ndax li ma santul njaay waaye ñoo xam. Waaw, ak fonk bokk ci njaayeen siiw na ñépp a ko xam. Njaay mu ne njaay bu xësee jib nag ñu fàtte ni njaay. Yàlla na ànd bi yokku fan yu gudd te wér te sax ci jàmm te seytaaneet na mer ba gàddaay te yàlla dolli ci yonneen yi wudul sewati li feeg njaayeen yi ngi bëgg ceeb yàpp laaxu ko raay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar. Comme ni ko mbokk mi waxee, li benn xasida arabiya boo xamante ni ñi ngi ko defoon ci sunu maam Baye Serigne, incha allah mu defoon ko ci bahr albasit boo xamante ni taxmis lay doon. Taxmis yaanaa xam nañ ko mooy comme ni sëñ bi wooyee taxmis, incha allah ci tënk rek. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan daiman abada, summa salaatu ala almuxtaari man abada, ridwanu rabbi ala man fi lbihaari gada, yuwaxidu llaha rabban waxidan ahada, axaadiran kaana am fi gurbatin yuqimi. Alhamdulillahi lamma xtaarani ahada min nasli xibbin lahu ardaahu mujtahida, adaafa fi zaaka an fi xubbihi sharida, zihni wa aqli lima yaxwaahu munfarida, fi zaaka iz zaaka fadlullahi zil qidami. Xamdan lahu yawma xalqi aabidan wari'a nadban muridan.
Wa siddiqan wa muntafi'a ala manaafici Bamba alfardi muttabi'an hudaahu min Ahmad almuxtaari mumtani'a an kulli ma sayajurru nafsa lizulami. Wa baad, falqasd min za nazmi ya waladi ihdaa'uhu li Abi Usmaan zil madadi hadiyatan min samimi ruuxi waljasadi fi kulli aamin tujaarikum bila adadi daynan alayya kama u'tihi bilkarami. Qad atlaqu sifata al-islaaxi fi kalima ra'awhu bil'ayni mashhuudan kama culima aw qul xakiman qanuucan munsifan calama hada alladi shahidat asxaabahu al-ulamaa qad urrixat fi sutuuri al-majdi bilqalami. Anqazta qawman lahum dallat makaarimuhum wa saada min baynihim bugdun wa ashalahum giyaabu badrin yuciidu nnaasa bahjatahum fa asbaxuu laa tara illa masaakinahum fa sirta badran yajuudu nnuura lil umami. Shahaadatu lxaq laa taxfa ala axadin wa qad atatniya aqwaalun ala sanadin bi annakum kuntumu lil xalqi za madadin wa lil araamili za awnin wa za rafadin xatta zanannaahum ixwaanakum bidami. Inna alshajaacata wal iqdaama tashkurukum wal birru wal fadlu wal ixlaasu taxmadukum an jussidat kullu haadi fi mawaaqifikum kazalika aljuudu yusniikum wa yamdaxukum wa haadihi bixtisaarin akramu siyami. Xallafta bacdaka aclaaman taruuqu lana wa ra'suhum qul xalilullahi qaa'iduna wa kulluhum fi sabili alxaqi yursiduna wa rabbiya allahu yurdihim wa yajcaluna naqfu xutaahum ila an naxtu fi lqimami. Inna almuridiyata algarraa taftaxiru bikum wa tazhu bikum dawman wa tazdahiru xutaakumu fi salaaxi albayni tustataru liyaclami albadwu waltaarixu walxadaru amma takaabadta min irsaai zil alami. Inna bi naylika maxzuuzuna jumlatana wa hadihi alqitcatu aljawzaau tadfacuna min ajli xaatirina fi madxi sayidina wa fi shafaacatihi lana sacaadatuna zaaka allazi jassada alislaama bilqiyami. Walqabr adyaq ya cheikhi bidammikumu lakin man dufinu xtaaju wujudakumu liyancamu fi butuni al ardi janbakumu xatta yanaalu bikum fawzan wa yaxtanimu wa yuscadu fi jinaani alxuldi binnaami. Ataakumu raajizan yowman wa tawalakum yowman wa zal yowmi mabsuutan yasuuqu lakum faraidan li umaymi alqalbi sayyidukum wa anhu yarda ilahu nnaasi xaaliqukum kaza wa salla ala almabuuthi fi lumami. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alkiram altayibin altahirin.